فمن يعظم مولدا نبينا باب الهدى فلا يحاسب الغدا فاختار من وازمي. فمن يعظم مولدا خير البرايا أحمدا فكاسهيد ساهدا بدرا بخير وحمي.
Nga ne faman yuasim mawlida.
فمن يعظم مولدا خير البرايا أحمدا فكاسهيد ساهدا بدرا بخير وهمي. فمن يهازم مولدا خير البرايا أحمدا فكاسهيد ساهدا بدرا بخير وعمي. فمن يهازم مولدا خير البرايا أحمدا فكاسهيد زاهدا.
Faman yuasim mawlida xayru baraya gën ci mbindeef Ahmada ñëw na. Faman yuasim mawlida xayru baraya gën ci mbindeef Ahmada, Ahmada gën ci mbindeef. Lu tax mu gën ci mbindeef? Lu tax mu gën ci mbindeef? Faman yuasim mawlida nabiyuna baabil huda. Lijjanti leen loolu la Sëñ Tuubaa. Faman yuasim kan mooy màggal mawlida juddu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Nabiyuna baatub laa ilaaha baabil huda mooy buntu jub te bi lañ bind ñëpp moom lañ koy jox. Kon diggante bi lañ war a tàqal. Faman yuhasim kan mooy màggal nabiyuna baabil huda. Faman yuhasim kan mooy màggal mawlidu juddu ga. Kan ma màggal juddu Muhammad? Lu tax ñu ñàggal mu juddu Muhammad? Kon lii Alxuraan bi wax laa wax. Mu dellu te faman yuhasim kan mooy màggal mawlidu juddu Muhammadu Rasulullaah. Ñu ne lu cee màggal mu ne nabiyuna baatub laa ilaaha illallaah baabil huda mooy buntu jub moom lañ ko jox. Ku bëgg jub ànd ak moom. Yàlla nag ba nga xam ne wàcc na. Yàlla ne xaaral ma gemb suma mbër mi boobu. Gannaaw wàcc na ba gane àddina. Sëriñ Tuubaa faman yuhasim kan mooy màggal mawlidu juddu Muhammad. Ndax nabi yu naa baatub laa ilaha illallah baabil huda mooy buntu jub moom lañ ko jox ku ko topp jub. La jox.
فمن يهازم مولدا نبينا باب الهدى فلا يحاسب الخدا عند الحساب المفهم. فمن يحاسب مولدا نبينا باب الهدى فلا يحاسب الخدا عند الحساب المفهم.
Mu ne ko ànd ak Muhammad alayhi salaatu wassalaam xam lim yore mu jox la lim yore. Xisaab mooy xisaab falaa yu xaasabu duñ koy xisaab xaddan moo xandal xidaa sa suba. Suba gi nga xam ne ci la ñu mujj képp ko xam ne ànd nga ak Muhammad falaa
فلا يحاسب الخدا
duñ lay xisaab ëllëg xaddan moo ëllëg duñ lay xisaab ëllëg. Xenda
عند الحساب المفهم.
Ca fa ñuy xisaab yi nit ñi ñëpp jaaxle yow de doo ca bokk kon ànd ak Muhammad am na solo. Inna Allaha naka Yàlla wal malaikatu ak malaakaam yi yu solo nu julli nañ xaalaan nëbbi ci yonent bi. Yonent boobu la Sëriñ Tuubaa ne faman yuasim kan may màggal mawlidu juddu ga nëbbi yu naa baabil huda. Mu ne inna Allaha naka Yàlla wal malaikatu ak malaak yu solo na xaalaa solo na julli nañ xaalaan nëbbi ci yonent bi.
Waaye waxul la yusalluna xaala julli nañ xaala Muhammad ci Muhammad de, waxul la ko. Inna Allaha naka Yàlla wal malaykatu ak malaakam yi yusalluna julli nañ xaalaa nëbbi ci yonent bi. Inna Allaha naka Yàlla wal malaykatu ak malaaka yi yusalluna julli nañ xaalaa nëbbi ci yonent bi. Taxaw naa ne leen portable bi ana liin ba moo nga bàyyi ko Sonatel, yéen fu ngeen bàyyi ko ba ci robinet bi, wax naa leen ko. Robinet bi boo xamee ne robinet bii ndox maa ngi nii sëtu de la bàyyi ko, mu ne dekkat kon man kan ndeke sëtu doo moo ma jur, ndeke man kat këlee ma xamee. Ci lu Muhammad xooloon ba mu yàgg mu ne su ma leer gi ci lañ bind bindee fi yépp, mooy leeru laa ilaaha illallaah. Kon bu robinet bi xoolee ndox mi, xool sëtëdë, xool bële robinet, xool sëtëdë ba, xool bële bi, xool sëtëdë, bu ko neexee mu ne man kat suma ndox mii da jaar ci robinet, nekk ci lañ bind robinet bi yépp, ci lañ bind, am na wala amul? Kon ma ne maa wax ne billaahi Muhammad ci man lañ ko bind. Xanaa leer gi du benn. Leer giñ bind laa ilaaha illa Muhammad ci lañ ma bind. Man ma taxaw ne leer giñ bind Muhammad ci lañ ma bind. Ma ne leer giñ ma bind ci lañ bind Muhammad. Te Yàlla dootu bind kenn ku mel ni man. Munu ko. Su ko defee bokkaale. Yàlla dootu bind kenn ku mel ni man. Waaye nag Yàlla nee na laa yenna laa loomu wala di wala keneen laa comme taqwa. Ama soxla seen yàpp ak li deret, ama deret. Xol ba set bi laa soxla. Te Yàlla mu ne laa ilaha illallah, kàllaami mooy suma wax, wa ana man huwa maay moom, mu bind ma laa ilaha illallah. Mën naa bind beneen laa ilaha bu may bind, dootu bind keneen ku mel ni man, waaye bu xool sama jëmm. Loolu leer na. Kon faman yu haasimu, kan mooy màggal mawlidu juddu ga, juddu Muhammad? Lu tax ñu màggal juddu Muhammad? Nëbbi yu naa baatab laa ilaha illallah, baabil hudaa mooy buntu jo moom lañ ko jox. Moo tax boo ma wàccee ne laa ilaha illallah mooy caabi aljana, ñu ne kon ne ñëpp dañuy dem aljana. Mu ne caabi dafa am xomb. Kon boo amee caabi amal xomb, boo amee caabi te amul xomb du sotti. Boo xamee laa butil fas, boo xamee laa te amul fas, dangaa gëjëng gëjënge laa ba sonn. Inna Allaha nak Yàlla wal malaykatu ak malaaka yusalluuna julli ala nabi ci yonent bi. Inna Allaha nak Yàlla wal malaykatu ak malaaka yusalluuna julli ala nabi ci yonent bi. Waxu la yusalluuna julli ala Muhammad ci Muhammad, yusalluuna julli ala nabi ci nabi yonent bi. Yonent du nit, yonent garaat la, yonent garaat la. Président du nit, président garaat la. Ay président bu ñuy oote dañuy tëral président bi, kenn yéegagul. Yonent itam du nit, yonent du nit. Inna laa nak Yàlla wal malaykatu ak malaakaam yi yu solo ni julli xalaat na bi ci yonent bi. Soo ko xamul, inna laaha naka moo la njaay wal malaykatu ak cëri ci yoroxam yëpp yu solo daa ko xalaat na bi ci boppam bi, boo ko daggee du dem. Yaa ayyuhal lazina aamanu salloo daa ko leen ci boppam Moodu Njaay. Yàlla moo julli ci yonent bi ne inna laa naka Yàlla, dama bëgg mu leer de, ma ne ko bayaat wal malaykatu ak malaakam yu solo nu julli ne xalaat na bi ci yonent bi. Yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen ñi gëm, solo julli leen. Te Yàlla boo wax solo julli leen, nit ñi du jël, moo njëkk julli. Moo ngaa gis roog julli teen, moo njëkk julli ci yonent bi. Ñu ne kon daa ko ne gannaaw Yàlla julli na, daa ko nañ ko jox Muhammad. Yàlla jël yonent bi nag jox ko Muhammad, Muhammad jël ko jox ko saaba yi. Saaba yi na allahumma salli ala sayyidina Muhammad, te doo dégg mukk allahumma salli ala sayyidina yonent. Kon yonent ak nit du benn. Inna Allaha wal malaika yusalluna ala nabi, kooku Yàlla la. Mu julli ci yonent, yëkkati ko jox ko Muhammad, Muhammad jox ko taalib yi, mooy saaba yi. Saaba yi ne allahumma Yàlla salli Yàlla doon ala sayyidina sang Muhammad Muhammad. Muhammad, lu tax ngeen na wax ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad, lu ngeen ma jullee ci man? Mu ne ko yonent bi la Yàlla jox te moo gën ci mbindeef, moom nga ñu jox, te ko xam dugg di aljana. Avant mu loolu bi mu ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Muhammad daf ko poñe. Lu tax waxu la lenn lenn ci Yàlla na allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tam na mën a jaama bi Yàlla? Mu ne ko jaama bi Yàlla nga, Waaye yonent bi la jox ci lañ bind lépp, lépp a tax ñu bind yoon lañ ko jox ba ci ñor ñor ci lañ ko bind. Buñ la ko joxee nga jox ñu ko tax ñu ne la yaa gën ci mbindeef, mbindeef nga ñun ñu dem mbindeef nga jël leer gi def ko ñun ñu war a dem aljana. Kon ñëpp nañ xam ne yaa gën ci biir, dikkal nit ñi, di dikkal jox ko nit ñi, nit ñi ne ñoo jox ko ñu dugg aljana. Loolu moo yaa gën ci mbindeef. Mu jël ko jox ko saxaaba yi. Saxaaba yi ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mu laaj saxaaba yi li leen jox xam nañ ko wala xamuñ ko. Ñu ne ko mu ne lu tax ngeen ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad? Mu ne ko leer gi ñuy jox moo tax. Leer gi la Yàlla jox ci la bind bindeef yépp, binduñu ci. Nga jox ñu kon war naa sant jox mu ñu ko jox. Lëg bu lekk xalam na ca gërëm cooy, waaye wax bu damm la. Pexem cooy moo jeex waaye bu joxoon du daanu. Pexem cooyee jekkut waaye bu jokkoon du daanu. Kon julli gi Yàlla julli ci yonent bi, jël ko jox ko Muhammad, Muhammad jox ko saaba yi, saaba yi julli ci Muhammad, muy ñaari julli. Du ñaar. Julli gu foor googule moo jut Muhammad ràññee da julli julli jiite yonent yi, jiite malaaka demagu mu ne ñetti julli. Julli googu moo foor gi Yàlla julli ci moom, moo jutaat julli allahu akbar assalaamu aleykum. Julli googu moo foor ba jut julli Tabaski, jut julli weeru koor, jut julli tamxarit, jut julli baaw naan, jut julli ñëw. Kon julli googu foor na di. Googu julli laa amee nag moom la Sëñ Tuubaa bi Baay Ñas mi moom lay rek ku ma ko tabb ci yow nga demal jana. Kon googu julli laa yore. Julli gi Yàlla julli ci yonent bi jox ko Muhammad, ma wala na Yàlla nu mu bindee yonent bi rasta baan bii nga jël benn rasta laxas ko bopp nii na bopp bi hóolu naa ko. Rasta bu bëgg a jëriñu da nga ci dikk. Bopp bi ci laa bind bindeef yépp, bindeef yépp ci bopp bi laa leen bind. Moo tax yonent bi ci lañ bind lépp, lépp ci yonent bi lañ ko bind. Wëlbati ko nag jël yonent ba jox ko Muhammad, mu dox diggante jaam ñi ak Yàlla. Kon yonentangu dañ ko bind jox ko Muhammad, bind ci bindeef yi. Moo tax ñu ne yonent bi moo tax ñu bind lépp, lépp yonente ba ñoo bind ko. Garab gi moo tax ñu bind xob yépp, xob yi yépp garab gi tax ñu bind ko. Léegi mu leer rek. Kon yonent boobu lañ jël jox ko Muhammad, Muhammad jox ko saaba yi. Saaba yi ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad, te doo dégg mukk ñu ne allahumma salli ala sayyidina yonent. Bëri na ñoo xam ne nag xam nañ yonent bi ak jëmm. Yonent du nit. Yonent bu ma la joxe 20 dërëm ne demal ca bitig ba jëndal ma guru. Su 20 bi réer doo indi guru. 20 bi mooy yonent, yow ndaw nga. Lu tax ñu ne ko Muhammad balix maa unsila ilayka min rabbika, balix jottilil maa unsila li nga xam ne wàcce min rabbika ba sa mooy leeru laa ilaaha illallah. Ku mucc sa ban nga demal jënd googu laa yore tey. Jëngul.
Nuurun hasimun qad yara bi qusura qaysara man kaana fi ummil qura makkata ghayril hurumi. Nuurun hasimun qad yara bihi qusura qaysara.